Sénégal aw ci yoonu soppi ay jikko wala soppi ay métiers yu daganoon te valable, ñu ciy tàggat ay nit, am ñenn ñu ci dugg ba xajamal ko lépp ndax liñ ci am ci wàllu koom-koom, mel ni wàllu courtier ak di falsifier ay këyit, te courtage doon métier bu dagan. Secteur boo dem tey dafa gangréné wu, te dara sababu ko lu dul ñu ñuy wax ay démarcheur wala courtier wala leneen ak leneen. Te ñaar yooyu yëpp ay métiers yu dagan lañu, mais ñi ci impliqué wu ngir di ci wut xaalis ba yegg ci di ci falsifier ay papier, xajamal nañ ko Sénégal ba bépp secteur boo doon boo dem jokk-jokkal moo fay am. Bu dee commissariat, am na ko fa xam pour signature mën a yomb wala légalisation. Bu dee brigade noonu, bu dee mairie ba noonu, ba ci sax certificat de domicile noonu, résidence noonu. Bu fekkee da nga bëgg a def mutation ci wàllu oto, noonu la jafe. Carte d'identité noonu la jafe, même nationalité, registre de commerce, NINEA, carte import export ba ci carte commerce. Te bu mu ci doon, sénégalais bi daf ko war a am ci anam gu yomb ba jéggi dayoo. Boo demee ci réew yi développé yi, même pour nga ubbi sax benn boutique bu nit di naane benn café, fokk nga am tarxiis, maanaam autorisation wala facilitation. Alors fii anarchie bi bëri na de telle sorte que bu la neexee sax ubbi lu ëpp quincaillerie ci wàllu surtout alimentation bi wala lu nganda ngand loo xam ni nit ñi dañ koy fréquenter, nga ci gagné xaalis bu takku chaque jour te soxla autorisation. Xëy na compréhension la ak jàppandal ak yombal, waaye teewul war naa am contrôle ba nit ki bu soxlaa kayit muy rox sax dina yomb, bu soxlaa autorisation dana yomb, bu soxlaa registre de commerce dana yomb. Li tax am ay démarcheurs ba nit di ci lijjanti ak di ci teg ay deal mooy parce que ki ko war a am dañ ko ko jafeelal, te ki ko ko jafeelal te ku ko fenn lu dul ci ay caprice am. Légalisation, bu fekkee xam nga ni kii sénégalais la, xam nga ni war nañu weesu état bu dajale ay légalisation ba 11 heures wala 12 heures wala 18 heures. Bu fekkee ci bérébu yoon yi war nañu mën a jàppandalal, xam nañu ni kii sénégalais la. Am na yenn ci ay légalisation yu war a egg ci commandant mu saytu ko ndax laaj na enquête, bu dee wàllu héritage ak yu mel noonu. Mais légalisation carte d'identité, nga xool ki taxaw moom identité bi, nga xool identité bi nekk nii ni moom la photocopier pour nga légaliser ko, ajiwul ñuy xaar commandant ba 11 heures pour mu dajale yépp légaliser ndoo ko à la fois. Wut kayit yooyu ni mu jafee ci Sénégal moo tax ñi ñuy wax ay démarcheurs, ay tekkatu deal ak ay courtier di dund ci anam gu doy waar. Même camion suuf pour nga jënd ko, fokk nga am ci kenn koo jaar mu ni la maa lay jëndal camion bi. Même benn pneu pour nga jënd ko, am na kenn koy jaar. Lépp lu mu mën di doon ci xeetu métier yooyu nga xam ni ki koy def da koy def illégalement, ndax yow muy jënd xam nga fi ngay jënd jee. Bu demee ba am doole, parce que dañ ko tàmmee ci suñu administration bi nga xam ni pour nga lijjanti kayit, tribunal, brigade, commissariat, chambre de commerce, chambre de métier ak fu mu mën di doon, ba ci sax mairie ba, daa jafe. Yooyu nag bu fekkee ndakkul benn yoon, faw doxalin yu lëndëm tey di am, maanaam nit kuy jël ay chèque di falsifier ay bail, di jaay ay terrain yu fictif, di dugg kaso ak yeneen ak yeneen. Donc bokk na ci li ñu war a waxtaanee, fexe ba kenn ku nekk ay droit am ci wàllu këyit li mu ci soxla am nga doon lu yomb te jàppandi. Bu ko defee ñi doon def wàllu arnaque tey nekk ci diggante bi, seen métier day fay, seen métier dootul mën a nekk. Man maa jënd sama oto, man maa koy muté, est-ce que soxla na ko ma defal démarche? Bu fekkente maa moom sama kër, dama ko war a tabax, am naa sama ciment ak fer, am naa sama plan ak lépp ak ki koy tabax, est-ce que demander autorisation à la mairie jar nañ yóbbu ma 3 mois, 4 mois? Ni ngeen jafeele Sénégalais yi seen dundin ci wàllu caprice ak wàllu tayyel ak maa tay ak def lu ma neex, mooy li sabab dóorkat yi itam di dóor ni mu leen neexee, sans pitié, sans yërmande, ba tax tey Sénégal transformé wu dëkku dóor. Ndaw yi naan toog muy dox. Dégg naa ngeen naan toog muy dox day jeex Sénégal. Jeexagul de. Fii ak am kayit yombul ci administration bu Sénégal, toog muy dox du fi jóg.
Ndax am na ñoo xam ni dañu dem ba transformé ko, inventé ci benn métier boo xam ni lépp teg dil la, lépp lijjanti la. Waaye bu fekkee ki war a liggéey ci anam bu jaadu liggéeyulu ci anam bu jaadu, mais kii lijjanti dimbali Sénégalais bi ngir mu am kayit bi mu soxla.